Moo tax doo dégg mukk ñu ni mission xut bu zamaan diw tardé na ndax démb dafa entré woon hôpital, moo tax mission am tardé. Amul. Waaw. Seetal loolu, mag ñi dañ koy wax ni dañuy tëdd ca lal hôpital, ndekete ña ngay tas àdduna, ña ngay dox rek. Su ko defee médecin ba tiim leen di wax, ndeke nekkuñu fa. Waaw, dañ la koy jàngal. Ci seen mission la bokk. Waaw, seen mission la bokk. Buur bi ñëw ci moom, bu ñu déggoog sa rox nag, ndax bu ñëwee rek daf leen di présenter ruuxu ki nga xam ni moo doon wut yoon. Waaw, ñu xool ban façon la, xool ban nit la, waaye xool it bu ñu ko àggalee ci lan lay mujj, lépp la ñuy jàngal. Waaw, bu ñu ko àggalee ci lan lay mujj, lépp la ñuy jàngal. Te loolu mës naa leen ko fi nettali fii benn gàmm. Waaw, mi ngi ci archive yi. Ca mbokk ma doon zikr 12 000 salaatul fatiha suba, 12 000 salaatul fatiha ngoon. Waaw, keroog ba mu demee bay seen xadaratul ilahiya ba ca jouru talaata ba, nga xam ni jeudi war na ca dem, ca la benn mbokk jóge ca Mbuur. Waaw, di nitu Yàlla, bokkoon ci 40 wali yi, jóge ca Mbuur, gàddu dossier ba dem ba ci xutbu zamaan bi ni ko kii bu demee xadara ba, boo moytuwul bu réew mi tasul it dina jege tas, ndax xam naa ko. Waaw, te dëgg la, parce que foofu kenn du fa ñëw di wax loo xam ni pour jaay nit ki la wala pour wax lu la neex la. Mu ni daraja rek la bëgg. Waaw, li mu ci amas néew fu mu ne sonal na ko, buñ ko ci dolli lee leneen fu mu jëm. Ñoom ñu jël dossier wam jàllale wuñu ko. Ñu jël dossier wam jàllale wuñu ko pour wax la ni jamono dafa am borom. Waaw, te ñoom loolu dañ koy dox te yow doo ci yëg dara.